Sëñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn, Yàlla suñu borom yokk seen ngërëm moom waajuram mu tedd woowu. Dafa nekkoon wóllëre sëñ Mor Mbaye Cissé lool. Daa fa ñëw waxtu suba teel dafa naan see café. Bu jógee Njenne boobu mu yoroon 504 bu ñuul. Sëñ Abdou Dieng Balla Fall tamit kilifa gu mag la ci yoonu murit. Sëñ Abdou Lahad da ko daan liggéeyloo ay liggéey yu rëy ci njaareem, muy yàgg njaareem. Bu masaa ñëw nag, sëñ moo day wax ñu woo sëñ Abdou Dieng Balla Fall, ñoom ñett ñu bokk toog di waxtaan. Waxtaan yooyee man booba gone gu ndaw laa, waaye yama ki doon dégg dama tàmbalee di ko gis léegi. Li ñu doon fi ñu doon wax naan Touba fa la jëm, loolu dafa mel ne ay gént. Waaye loolu maanaam léegi da nga koy dund.
Dëgg la.
Kon nga xam ne sëñ bi li mu diggee woon ci Touba ak li mu santaane woon yëpp mi ngi ñëw. Kon nag ñun waa dëkk bi, sëñ Saliou loolu mu bëggoon. Benn xese bi ma ciy nettali nga xamante ne dana doy sëkk. Te am responsable loo xam ne nag sëñ bi la mën na ko, waaye loo xamante ne responsable loo xam ne commune bi la, commune bi. Yaa ngi doon wax léegi tur yi sëñ Saliou tudde dëkk bi. Ñun ñu continuer naan sareet gaag, aloom gaag, daqaar gaag. Tur yooyu lu tee commune bi jël ko, def benn programme boo xamante ne dañ koy def ay tableau. Quartier mu ne tur ba ko sëñ Saliou joxoon, Janatul Firdaws, Janatul Nahim. Xoolal ma tur yu neex yooyu. Daaru Xuddoos, Boqaxte Mubaaraka, Touba Njaareem, Taayif, yooyu Touba lu tey ñu jël ko def ko. Loolu du liggéeyu sëñ bi. Liggéeyu commune bi la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na leneen loo xam ne tamit maanaam sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na ko fi suñu borom yàggal. Dafa am taalibeem bu tudd sëriñ Moustapha Mbaye, jëleen am kër luye ko waa Sonatel, su ma juumut waa Sonatel. Te jamono yooyu fekk sëñ bi bi muy door a wax ne dafa bëggan corniche Touba bi ay assurance ak i banque ak yu mel noonu duñ fi nekkati. Ñu gàllankoor ko ko, mu dem ci sëñ Muntaxa ngir rek Touba képp koo xamante ne nii am nga jafe-jafe ci sa kilifa ngay dem. Man mii la sëñ Muntaxa, ndax ki teel laay waxee man naa ko wax. Man mii la sëñ Muntaxa woo yónni ma gi sëñ Saaliw ngir ma waxtaan ak moom ci loolu. Waaye dama lay bëgg nga déglu ma tontu li sëñ Saaliw tontu ak xam-xam bi ki nekk ak njariñ li ki nekk. Mu ne Touba day toll na foo xamante ne nii ca kanam ñëpp danañ daw wut si fi. Ñii sëñ bee leen fi indi, waaye ñii koom-koom bee leen fi indi. Te buñ ko gàttanduwul day société yi nga xamante ne nii seeni capitaux ñi ko moom ay nasaraan lañ ak juif, ñu fexe ñuy ba nga nekk ci corniche bi ëllëg ak si biir day la dalan yahud ya, yàlla na ma yàlla bal, la dalan waa Palestine. Nee na waa Palestine dañ naa def yahud buñ dàqee fañ leen doon dàqee, mu am xaalis bëgg dara ñëw jënd fa ay kër, ñu leen koy jaay, ñii di leen jaayee kër, ñii di leen jaayee boutique, bañ am fa doole. Nee na moo tax bañ leen bëggee toxal seen xel xalaat ñu indi leen foofu. Mu nee na moo tax maanaam assurance yeeg banque yi nga xamante ne bëgguñu seen capital ay yahuta ko moom, nee na moo loolu tax bëgguñu nekk ci corniche bu njëkk bi. Xoolal sëñ bi moom fa muy xalaate. Te mu ne lii may def kat defal lu ma ko sama bopp, waaye ñoom laa koy defal. Beneen bi ci am solo nga xam ne sëñ Saliou daf cee dogu woon. Abdou Mbaye moo nekkoon directeur général CBAO. Nekkoon na premier ministre. Ñu bëri xam nañ ko, dafa jënd ab terrain mi ngi jàkkaarloog tey ci université Cheikhoul Khadim, ci université sëñ Mountakha bi. Ubbee ci corniche bi ci biir, ñëw wan sëñ plan bi, ne ko dama fay def bëgg a defar banque. Sëñ bi laaj ko fu mu toll, sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko ah foofu de moom dama fay tere ko fi def banque. Fekk na boobu ñoom def nañ seen plan yi, jënd nañ kër gi ba def yépp, ba ñëw di ko wan sëñ bi, sëñ bi ne leen foofu moom damaa tere ku fa def banque. Waaye xam naa Abdou Mbaye ndeysaan ku yaru la. Ak ku tudd Thierno Sy ku mu àndaloon, moo nekkoon secrétaire général am. Ñu ne ko sëñ bi kay ñun ndegam bëggoo ko duñ ko def. Man mii la leen sëñ bi booleel banque CBAO bee nekk yoon Daaru Musti bi, man mi maa leen ko jëndal. Ñu bàyyi ko. Bëgg sëñ boobu, sëñ bi bañu ko ngir war may dëkk bi ak sàmm dëkk bi. Looloo tax sëñ bi di ko bañ.
Ak gis nañ gisut.
Waaye léegi ndax yéen a ngi seetlu leen indien yi ci dëkk bi, gis ngeen leen nañu bëree. Indien yi ndax boobu amoon nañ fi. Marché Ocass beeg fii ak fu ne ay indien. Chinois yi nag ñëw ci gerte gi, ndax dañ leen bàyyi ñuy jënd fii ci ormay dëkk bi ay kër ki ñu naan ab indien ko ma ab chinois ëllëg ak si biir. Loolu commune bi war na cee bàyyi xel. Yoon wi war nañ cee bàyyi xel. Loolu moo doon liggéeyub Serigne Saliou. Saalihiin ak saalihaat yi tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg Serigne Saliou, ñu leen xamal ne leen ñun ñëpp Serigne Saliou moo ñu yar. Waaye ci ak njub.
Bëgg sëñ Touba, bëgg xasida, bëgg alxuraan, nangoo liggéey ak nangoo muñ, ci la ñuy yar.
Ci la ñu doon salaati.
Sëriñ bi daan togg ay ndab bi set ma nettali ko. Sëñ Béthio togg ko, wala sëñ Saliou Touré togg ko, wala moom ci boppam mu joxe dépense ñu toggal ko ko. Añ yi noppi 11 heures ki suba, sëñ bi teg ko fa ba ginnaaw timis, ñu di ko teg ba ñëpp xiif, duñu ko jox. Lu mu ko jublu woon, yar ñu ci ba nga yàkkamte. Kon nañu bàyyi xel ne sëñ bi dañoo jaamuloo Yàlla, góorgóorloo ñu, muñ loo ñu. Sëñ bi nag moom lam lan wax tey la gën a dëgër. Ne woon na xéewal yi moom mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Kon jërul yàkkamti, nañ muñ te sant Yàlla. Leneen li nga xamante bi damay koy faral di dégg ci rajo bi tamit, ñun ñëpp am nañ responsabilité di ko weddi. Da ngay dégg lu ñuy ñu naan damay tariyaax, sëñ Saliou moo ma jàngal lii, sëñ Saliou moo ma jàngal lee, sëñ Saliou moo ma jàngal lee. Dama leen laaj yéen ñi nga xamante ni sëñ bi lay yar, ku mas a gis sëñ bi tiimub xaatim, ku mas a gis sëñ bi tiim njaq, ku mas a gis sëñ bi tiim ay fasaki, ay reer ak pitaaw, ndax kenn ci yéen mas na koo gis sëñ mas na koo gis lu alxuraan ak xam-xam xasida? Kon képp kuy wax loolu na xam ne boppam lay waxal, waxalut sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Saliou Mbacke yaruñu woon ci loolu, jàngaluñu loolu. Leneen li ca tegu jotam mat tegaay, képp ku naan la sëñ bee ma yor, di woyefal jaamu Yàlla, di woyefal julli, di woyefal woor, jàng xasida, bëgg sëñ Touba, xamal ne sëñ Saliou discours am bu mujj ba ci korité bi njëkk tabaski, li mu wax yéen ñëpp dégg ngeen ko. Te yéen comme que ay saalihiin ak saalihaat bëgg sëñ Saliou, ngeen di gëstu loolu te di xam loolu, xam ne sëñ bi loolu la ñu digal. Lu mu ñu waxaat ci discours bu mujj ba, maa ngi baalu àq sama mbokk jullit yëpp, te di sàkku tamit mbokk jullit yëpp baal ma àq. Lan laa leen di digal? Jàng alxuraan, jàng xasida, ba pare teg ci lu am solo. Xam naa ne yéen a ngi ci, waaye nag ma leen ciy soññ. Lan la ki teg? Di leen sàkk sarax, ndax sàkk sarax dafa bokk ci li nga xamante ne nii suñu borom da koo bëgg. Lan la ki teg? Dee leen ñaan suñu borom. Daana suñu borom rek kenn defalu ko lu ko gënal laaj ko ci li mu yor. Kon boog nañ koy laaj xéewali noor ak xéewali nawet, ndimbalal biir ak ndimbalal bitti. Lan la ki teg? Dee leen muyalante, di nëbbante ay ayib. Lan la ki teg? Sëñ Saliou, sëñ Touba ba mu nekkee njaareem, danaa woo mag ñi bañ ñëw, mu daggi leen, soññi leen, jaamale leen suñu borom ba ñëpp tiit dem seeni kër. Ne tuuti rek saytaane ñëw. Nee na lu saytaane daan wax, kii lim leen di wax mënu leen ko, moom moo ko moom, roy leen ko moom rek. Sëñ Saliou daan ne déet, nit boo ko bëggee da ngay rek nga koy roy ci la mu bëgg. Kon saalihin yi ak saalihaat yi, ñu ngi leen di dénk loolu, di leen ko bàyyiloo xel. Xam na sëriñ Saliou fii la nekkoon. Lii daal moo li nga xamante ne nii ci ak jàngat ak ca gàttal, man loolu laa ci xam loo xamante ne nii war nañu fàttali ko njaboot gi, fàttali ko taalibe yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.